Ndey maa moom xoolal ba nii man ak moom du laaj. Te foo mës a jàpp ngay
Man de man personnellement man maa ne la déedéet, man naa ko.
Yow man Kat kat moo ko ak yow ma la
Xam nga ki la wax ni neex maa ragal man ko neex man.
Yow man ragal ngay waxal man.
Dama
Dama ko séq man
Téléphone kar ma yaakaar naa mu war agence ma ko seetaan ma Jamila dama taay ko laa nekk maa ngi communication waa leen barke si
Directrice communication ak
Ànd ak honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké.
Reculez, reculez. Da ngeen arrière.
Soo leen may tuuti espace tuuti. Jege ngeen affaire yi.
Da ngeen jege affaire bi, da ngeen xaw a jënd.
Bàyyi leen xel ci ginnaaw rek ngeen avancé.
Di taxaw ñu naan noonu yaa ko génne léegi Mbàkke Bari sangam la mu jaari Ndar mu mel ni daal. Waaye biñ ko yeesalaatee nag ñu lañ fi yabal Serigne Cheikh Thioro.
Mor sax berne jël naa ko boo avancé arrière.
Waaye nag dëkk bi li fi am lépp Sëñ Tuubaa ko jëf, waaye da ko jaarale sa loxo. Loolu na ko nit ñi wax, dañ koy nangu. Lu baax lu baax ko war a wax lu baax.
Waxal sa kaw.
Lu baax dañ koy wax, dañuy wax ne.
Waxal sa kaw.
Baara bul wax bu ma kenn wax.
Waxal sa kaw baax.
Diggam ak sëñ Cheikh Thioro, diggam ak bis bi, diggam ak dëkk bi. Baara waxal, baara waxal. Muy sëñ Abdou Mbacke, sëñ Cheikh Khady moom maam Thierno Ibrahima, di kenn koo xam ni man mii sëñ Sylla Baye Fall maay wax ni kenn la ci Sénégal, ci ndaw ñi, ci bëgg dëgg, ci dox ci loo xam ni boo ko fekkee xam ne lii du intérêt personnel, du xaalis, du daraja ju muy wut, du dara, bëgg bindi fi am jàmm rek moo ko tax a jóg. Kon bu sëñ Cheikh Thioro dee màggal maamam ànd ak i waajuram, mu naawee Europe, fanaan Dakar, jaar Daaru Muxti agsi, loolu ak bëgg la, ak yëg la, ak jàpp la. Sëñ Abdou, lii nga defal sëñ Cheikh te bokk gi tax, waaye nag procès bi tax, ndax taxawaayu sëñ Cheikh Thioro ci procès bii lu nit ñàkk ñàkk xel gis nga ko, xam nga ko. Waaye nag moom yëg bu mu yëg Sénégal, moom si ñëpp yëg ko, réew mi yëg ko, gone yi bëgg dëgg te bëgg cee dox réew mi jëm ca kanam, moo waral diggam ak sëñ Cheikh Thioro jolli ba àddina bépp yëg. Sëñ Cheikh nag at yi bëriwul, waaye am na pas-pasu mag, am na yéeney mag, am na doxu mag. Maa ngi ñaan suñu borom Yàlla dolli sa ñu nekk koo xam ni doomi Alaaji Bara Fallilu moom bëggul ku ko tudd sax, ndax sëñ bi waajuram.
Dëgg la de.
Bi mu ñëwee ni mu toogee ak moom it dina la war a xamal ni la muritu Alaaji Bara la.
Dëgg la de, Serigne Saliou Mbacké.
Muritu sëñ Fallu ga am na lu ko ci wàll mu ànd ko waajuram am na mbég. Dégg nga li sëñ Abdou wax nag, nee na lii ñi sant Bousso nag moom dëgg la lii. Maag Baye Assane Messe ak ñi mel ni noonu xam na sëñ Cheikh Thioro ay millions la dépassé ngir bisu maamam bi jàpp. Yàlla Yàlla faj. Nee na lii xolam da cee sedd.
Nit ñi boo leen woo ba ñëw.
Nee na nit ñi boo leen woo ba ñëw.
Li nga leen mën a terale.
Li nga leen mën a terale.
Jox leen sa daraja. Jox leen sa jëm.
Jox leen sa jëm.
Te loolu sëñ Cheikh Thioro Mbacké def na ko.
Teraanga yi itam.
Teraanga yii.
Li muy bari bari.
Li muy bari bari.
Jombul nit ñi.
Jombul nit ñi.
Sëñ Abdou daf daa wax ni.
Sëñ Abdou.
Meloon ni ko yàq.
Nee na ndegam meloo ni ko yàq. Sag man des, sag man gan des na.
Bu ma am gan.
Nee na bu masaa am gan.
Ñaari nit.
Ñaari nit.
Da leen di jox ñeent.
Da leen di jox rek def ci xool.
May wax ni.
Nee na sëñ Abdou nee na day wax ni.
Nit ñi Sëñ Tuubaa leen tax a jóg.
Nee na nit ñi Sëñ Tuubaa leen tax a jóg de.
Kenn ku ci ne.
Nee na kenn ku ci nekk.
Léegi la muy fekk fii.
Nee na la muy.
Jiitu ko.
Nee na Sëñ Tuubaa nu ko jiite.
Kon nag bu taalibe yi ñëwee.
Nee na bu taalibe yi ñëwee.
Ngir fekk suñu.
Ngir fekk si nu.
War nañ leen a nawloo.
Nee na war nañ leen a nawloo.
Teral leen ngir.
Teral leen ngir Sëñ Tuubaa.
Ndax suñ ñu teralee ñoom.
Nee na buñ leen teralee ñoom.
Sëñ bee tax.
Sëñ bee tax.
Kon nag ñun war nañoo delloo taalibe yi njukkal.
Nee na kon war nañoo delloo taalibe yi njukkal.
Luñ man duñ dara. Duñ dara, gënuñu leen. Gënuñu leen.
Waaw, nee na sëñ bi danoo jiitu ñu ànd ak ñu mu ànd, gënuñu leen.
Am na ci ñoo xam ne ci samay taalibe ñoo ma gën. Te sëriñ bu ne am na ko. Sëriñ bu fi am mbooloo. Boo xoolee ci say taalibe am na ci ñoo xam ne ñoo la gën. Waaye Sëriñ Tuubaa rek a tax maanaam gisuñu société. Kon nag nañ delloo taalibe.
Amiin.
Jërëjëf. Yow murid saadiq.
Amiin.
Waaw, waaw.
Moo kawe.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Léegi ñu wax ni kenn ku nekk jël sees nga toog, ñii seen xéewal yi dañ la fekk jox la nga ndékki, incha Allah. Kon ngeen bàyyi ko xel, nañ ñëpp jël place toog, bu kenn jóg. Bu ko defee ñiy liggéey seen liggéey, ñii servir dinañ leen fekk foofu jox leen ngeen xéewlu.